Bésub le 24 décembre ci Arène nationale, bëri na ay combat yu fa war a am ginnaaw Gàmmu Gueye ak Tafa Mbër. Du xam ngeen Eau Chaude, doomu Yaraax bi, ndaanaan bi, dina fa jàkkaarloo ak tarkindaa bu xees bi, Caatu Fora. Grofil dina fa jàkkaarloo ak titulaire Bébé Elton Milkzo, Caatu Jolof ak Candela, Taala Gaynde, Petit Baye Fall, Marley ak Guy gi, Boucher 2 Léopold, Benteñe doomu Kër Mbay Fall, Gris ak Petit Modlo. Mbokk yi, lamb jooju nag pay per view la, en live ngeen ko mën a am ci seen affiche.com.
Ahmadou Madar dafa ne bu juumee bañul ko ko corriger. Ci Ahmadou yu mu wax, lan nga ci noté yu jar corriger?
Waaw, li ma ciy noté, da nga ko laaj ndax boom ndax Balla Gaye bal Boy Niang mën na ko dóor mu daanu. Pratiquement daf ko dàq, parce que dafa ne Balla Gaye su jugul daw tëb ci kawam, Boy Niang mënu ko dóor mu daanu. Effectivement, loolu mu wax dëgg la, mais Balla Gaye day tëb. Na dem seetaanaat combat Balla Gaye, surtout nag Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Balla Gaye am na benn tëb bu sew bu muy def buy dóor si droitam bi, te Boy Niang dafa am arrêt de gauche bu doy waar. Heureusement ba moom xëy na daf wax na ci biir wax ne xanaa Balla Gaye tëb daw di ko song ji wala mu jug jug bu baaxul. Balla Gaye day jug jug bu baaxul, làmb laa lay wax. Contre Gris Bordeaux, premier combat ba ci stade Amitié, am na moment bu Balla Gaye mépp gauche tëb di ko dóori droite bi, Gris Bordeaux wàcc. Xaw ma ndax nit ñi seetlu nañ lool wala seetluwuñ ko. Dafa fatu, Gris Bordeaux fatu ba jeex. Foofu bu doon Boy Niang la, da koy braquer gauche wala droite wala mu yëg ko placage mu jeex, parce que song mu mel noonu nit waru koo songu mbër muy rëcc. Gris Bordeaux daje nañ Brest Doré bu Parcelle ba combat bi rombee, ñu am fa réunion, ma woo ko ci ruq ñu taxaw, ma ne ko: "Gris, yow xanaa sentiroo jël bu rafet bi nga jël Balla Gaye bi muy tëb di la dóor droite bi nga juwaat loog moom, ndax da ngaa mën a songu?" Mu ne ma: "Konaa loolu laa seetaan naat di jooy, xam ne dama ko waroon a daan, combat bi fa la waroon jeexee." Gris Bordeaux mu may dégg, billahi wallahi, sama loxo ci kaamil. Mu ne ma: "Konaa loolu laa toog télé." Moo tax mbër dina bëri ba pare toogaat seetaanaat combat am jooy, xam ni moom waroon na jeexal làmb ji. Kon Balla Gaye 2 su changé wul bëre, Boy Niang mën na koo dóor mu daanu, wala bu ko dóorul mu daanu, mën na jël coup bu yàq làmbam. Man maay wax ak yow. Parce que contre Gris Bordeaux bi passé rek jël na ay coups yoo xamante ni nii su ko jëlee ci Boy Niang làmb ji jeex. Man ngay waxal, ku la ne Boy Niang mënta daan Balla Gaye daa faral Balla Gaye yii, man maa la ko wax. Ku la ne Boy Niang mënta tuuse Balla Gaye ci bëre, dóor ko coup fu mu bëggul a jëlee coup, daa faral Balla Gaye. Man maa la wax lii, ndax seetaanal seen ñaari combat, nga seetaan seen ñaari palmarès. Boy Niang li mu gën a bëgg mooy kuy tëb di ko ut si, te Balla Gaye day def loolu si bëre. Bu ko changé wul, Boy Niang mën na koo atteindre. Man maay wax ak yow. Man non, lamb laa lay wax.
Dégg naa la, yaay lamb.
Léegi di ma leen ñaan rek ngeen dem, buñ ma weddi, xam nga lan laa bëgg, ñu dem seetaani ji combat, dernier combat Balla Gaye yu mujj yi, yi mu bëree Gris Bordeaux ak yi mu bëree Bombardier, nga xool erreur tactique. Waxuma la erreur tactique yu mu def ci biir làmb, ay erreur tactique la, te Boy Niang du pardonner loolu. Boo gisee Lac de Guiers mucc ci moom, maanaam daf koo araamalal erreur tactique ci biir bëre. Boy Niang dafa garaaw, moo raw anglais yi ci football. Boo ko juumee tactiquement, waxuma la ay techniquement de, tactique. Xam nga tactique ak technique bokkuñu. Làmb laa lay wax. Tactique ak technique bokkuñu. Tactiquement laa wax, waxuma techniquement de, tactiquement. Balla Gaye 2 soo ko Boy Niang 2 soo juumee ci tactiquement ci biir bëre, mu wan la ko kaas day fay. Boo gisee Tapha Tine mucc ci moom, da koo xañ lépp luy erreur tactique ci biir bëre. Li tax Lac de Guiers mucc ci moom, da koo xañ bépp erreur tactique ci biir bëre. Balla Gaye su deful loolu tamit dina juum comme ni Sa Thiès juumee. Man maay wax ak yow. Làmb laa lay wax, bu ci waat desee woo ma. Boo ma weddee it, nga bu làmb ji bu laay bi jeexee, nga dem seetaani dernier combat Boy Niang yi, nga seetaan dernier combat Balla Gaye yi, nga xool ndax tactiquement ñu mucc ci Boy Niang, ndax tactiquement may nañ ko dara.
Te facilité Facilité
Mayuñu ko tous. Dañoo fal ma gàdd.
Facilité bu Lac de Guiers ak Tapha Tine am pour xañ ko tactiquement, dafa mel ni Balla Gaye kon amul facilité yooyu noonu. Balla Gaye erreur tactique yi dafa bari.
Non, je ne sais pas, parce que man musuma ko gis nag, parce que Balla Gaye gisuma ni am na loolu, parce que ci biir bëreem moom dafay ñëw exposer boppam, parce que Balla Gaye bañul bëre, parce que daf koo mën. Te loolu kuy bëre Boy Niang da ngay dafa nekk danger ci yow. Balla Gaye ba nëbbul kenn boppam. Saa li wax dëgg la de, Balla Gaye bu la bëggee daan sax jël wéy da lay ibbil boppam. Waaye est-ce que Balla Gaye moo ma woon, maay wax ak yow, ak Balla Gaye mii léegi bu 30 et quelques années Ak Balla Gaye bu 26 ans, 22 ans, 21 ans, est-ce que ce sont les mêmes Balla Gaye? Loolu da nga koy éviter mu ñëw. Da ngay maanaam boo bëggee wax fu mu toll ci Balla Gaye, da ngay convoquer histoire, ndax Balla Gaye ngi bëgg a def 10 at ak lu teg ci làmb bu ko ëppul. Làmb laa lay wax de. Làmb laa lay wax de. Ba soo amee 2000 yoo maye, may ko ku la neex. Soo bëggee dégg-dëgg, kaay ma wax la ko. Ku mën a analyser la. Ki génn léegi jàmbaar la. Mais ku ko dégg muy wax xam ne daa faral Balla Gaye.
Maanaam génnee na faayu Boy Niang, génnee na faayu Balla Gaye, mais dafa accentué wu trop ci qualité bëreewu Balla Gaye.
Waaw, léegi nag moo tax man damay ñëw nag di ko rappeler ne ko am na xeetu bëre yoo xamante ne mu ngi ci Balla Gaye te danger la ci moo combat mag Boy Niang. Te yow boo ma coupé ak man léegi-léegi, dama la ko ñaan rek, demal nga seet archive deux dernier combat wu Balla Gaye yëpp, def na ci erreur tactique boobu ma lay wax. Te erreur tactique moo tax Balla Gaye daan bu daan ci Sa Thiès. Sa Thiès dafa erreur technique de, erreur tactique la def, parce que Sa Thiès dafa dugg ci biir piège Boy Niang. Xanaa xamoo ne Boy Niang ku ko bëgg a daan wala nga maanaam ku ko bëgg a mucc ci moom, da ngay bañ a def erreur tactiquement ci biir bëri. Mooy que nga war a teg fii sa tànk, tegoo fii sa tànk, nga war a dóoree nii, dóoree woo noonu, nga war a fayoo nii, fayoo woo noonu, nga war a taxaw, taxawoo, nga war a dem, demoo. Loolu mooy erreur tactique. Boo gisee ñi mucc ci moom muy ñaari géant yooyu yëpp, liñ koy ëpp doole yëpp, dañ koo xañ bépp erreur ci biir bi. Tax def leen ngeen seetaanaat ko. Tapha Tine dafa xañ Boy Niang lépp, ne ko maag yow lii la ñuy bëree, duñu bëree li nga bëgg réew, li ma bëgg la ñuy bëree. Taf ko ci saako yi, teg fausse garde. Tapha Tine fausse garde lay teg, Lac de Guiers fausse garde gi safurlaa. Tapha Tine garde normale lay teg, Lac de Guiers garde normale lay teg. Ñu tegal ko tableau, ñu gàddu seen loxo droit. Tapha Tine loolu la def ak Boy Niang, sës ko ci coin bi. Maay wax ak yow. Boy Niang du tala bëre, parce que Boy Niang la plupart, dama ko wax ci benn plateau télévisé, la plupart li muy bëree da koy jëlee biir këram, indaale ko ci làmb. Te boobu bu bàyyiwul loolu du ub làmb. Làmb laa lay wax, maa fekkee ba kan lay laaj. Man Pikine laa juddoo, yaroo fa. Boy Niang moo ma yar, man moo samay mag ñoo daan ànd, dama koo xam dëggal, daf maa yar ci sama loxo bi aana yaayam. Damaa xam kuy Boy Niang. Ay petit combat am dañ daan seetaan, xola, dañ daan seetaan, maanaam bi ñuy bëre ay Brise de Mer ak ay yooyu, xola, dañ doon seetaan Brise de Mer ay combat un mois avant combat bee taxaw. Chance boobu nag amatu ko fii ci kaw, parce que temps yooyu xëy na peut-être amoon na privilège yi, promoteurs yi dañuy favoriser ay mbër, dañ lay dee benn adversaire nga nekk di ko waajal, di seetaan ay vidéo am, di ko xam nga. Te De Gaulle techniquement dafa pare. De Gaulle ni nga koy gisee noonu, dafa mën a encadrer mbër, dafa am xam-xamu bëre, donte nag nekkul woon champion bu tax ñuy wax, waaye dafa moom Max Mbargane dañoo mën làmb, dañoo mën a encadrer mbër. Nit ki mën nga nekk bon élève te doo nekk bon enseignant, mën nga nekk boo nekk joueur bu mën a football te doo nekk bon entraîneur wala bon dirigeant. Mais Yàlla dafa dogal ñoom, même bu ñu nekkoon ay moyens ci seen carrière, nekkuñu woon ay peut-être ay légende, mais dañu mën a encadrer champion. Kii di Max Mbargane, kii di De Gaulle, loolu daf leen dal parce que ils sont très méfiants. Te kaay ma xamal la, képp kuy encadrer mbër nga xam nga xaw a am toq ragal, toq méfiance. Tubaab defe naa méfiance lañ koy wala boog ngay foog. Te ñaar ñooñu dañoo mën a foog. Max Mbargane xelam day dafa ñaw, day xalaat, day foog lu ñëwagul, di bàyyi xel détail.
Day
De Gaulle aussi la même détail, détail. Xam nga waxuma sóor ay problème yu mag de, mais di sóor ay détail. Te Boy Niang boo gisee, non, làmb laa lay wax. Làmb laa lay wax bës. Boy Niang soo gisee ba mu ñëwee ba ci kaw muy am problème, parce que la plupart li muy bëree daf koy bëgg a def prêt à porter, këram la koy jëlee indi ko ci làmb ji. Léegi nag su ñëwee adversaire am indi leneen lu décodé loolu, balaa muy am temps ñu koy xalaatal leneen, wala moom mu koy jéem a xalaat, temps bi gudd wala mu jël defet. Lii mooy problème Boy Niang.
Man te pour dëggal li ngay wax, man gëm-gëm bi ma am mooy communication Boy Niang, ni ma ko jàngatee, Boy Niang dafa bëgg a réciter leçon bu mu préparé mook Balla Gaye 2. Dafa mel ni li ngay wax ni moom la bëgg a defaat.
Soo amee 2000 ma ne la bu ci waat desee woo ma, ma waat ko. Dama ne la maa fekkee bakkan lay laaj. Wax naa ko ci benn plateau télévision, man leen Balla Gaye, Boy Niang benn problème la am si làmbam, mooy dafay bëree prêt à porter. La muy bëree da koy jëlee këram indi ko ci làmb ji. Soo gisee ces derniers temps yi mooy am ay méforme, parce que la muy indi, gars yi dañoo indi leneen lu tegu ci kawam, munu ko décoder. Temps bi du ko ko may, temps bi du ko ko may. Plan A am boobu noonu su doxul, temps bi du ko may muy lijjanti plan B. Te fii xoolal, Dakar dafa xat, lépp loo fi préparé gars yi koy xam, ndax maam fi toll nii dafa tollootul foofu. Bi muy bëri ay Brise de Mer, ay combat ay njiis, ay saaka joor yooyu, boobu làmb jaragul loolu. Mais instant yi dafa egsi, dafa bëgg a accéder au sommet.
Gars yi daf leen di jalal sax ñu lay infiltrer di xam lan nga ngay waajal, naka nga koy doxalee, naka naka naka. Gars yi buñ am na ñoo xam ne buñ seetaanee sa benn séance entraînement dinañ xam lan nga préparé pour bëri. Xanaa xamoo loolu?
Li Lu koy dëggal, Siteu mu ngi daanee Papa Sow ca Papa Sow bu muy contact ak Modou Lo, ñu wane combat bi, automatisme bu Papa Sow doon jëli ji tànk ak ni mu doon demee, Siteu dafa gis loolu.
Làmb toll na foofu. Làmb laa lay wax.
Ci la daan Papa Sow.
Man Max Mbargane dafa ñaw. Xam nga dama laa wax léegi ñaari nit yoo xam ne dañoo ñaw ci làmb, muy Dégol, muy Max Mbargane. Te Boy Niang dafa amoon sensu Dégol di ko encadré ci suuf, Dégol di ko encadré ci kaw, Max Mbargane di ko encadré. Lu garaaw laa lay wax, ndax Max Mbargane ak Dégol, Mansour Diop altine ak talaata la. Max Mbargane mu Mansour Diop day nekk fële ci Italie, Max Mbargane ak Dégol nekk fii ci digg Sénégal gii. Te ñaar ñooñu dañoo ñaw ci làmb. Boo gisee Boy Niang méfiant ci biir terrain wu ci biir bëre, parce que ñi ko dar la dafa am lu ñuy def ci bopp bi. Léegi loolu noonu nag la ñu war a dindi. Fi mu toll nii xale màgg na, xam la la war a wax sarax ndonga njaay baa ma jël ak sama doole, foofu la toll.
Jëlal sama
Maanaam da nga ko war a ber.
Jëlal.
Maanaam xam nga tey yow bës boo demee ba boo nekkee sa kër baay ba am, waaw, boo nekkee sa kër baay ba am ay moyens, da nga ñaan Yàlla am sa këru bopp.
Mais
Boy Niang foofu la toll si làmb.
Foqati ndam li ci Balla Gaye 2, loolu nga bëgg a wax, mu dëggal boppam diggante mu Balla Gaye 2.
Dëggal boppam lenn rek mooy profité wu ci ay faayu Balla Gaye. Balla Gaye lu mu def lu dul ne tekk xaar Boy Niang du ko jig. Man maay wax ak yow, bu ci waat defee, bu defee leneen am ndam, woo ma fii ñu laay baat. Booy Balla Gaye 2 lu ko waay digal lu dul mu ne tekk toog ci ay tànkam xaar Boy Niang ñu bëree, ñu daje bëree, ndax Boy Niang mooy ndaw. Leneen lu mu def laa wax ñu lëngu ko mu ñibbi. Man maay wax ak yow.
Bu uti
Bu jéemee agressé ni muy def Modou Lo, bu ko defee Boy Niang, Boy Niang daan ko ñu ñibbi. Maay wax ak yow, bu ci waat defee woo ma. Làmb laa lay wax.
Gaye doxee, arbitre sifflé, Balla Gaye def temps d'observation, dox ci kaw Boy Niang, kon Boy Niang am na mille chance daan ko.
Lu tax muy def loolu sax? Boy Balla Gaye xanaa bu boobaa mën làmbam da koy réer. Boy Niang bu arbitre, Balla Gaye bu arbitre sifflé mu ne maag Boy Niang dañ fiy jóge, ñu lëng ko mu ñibbi. Man maa la wax loolu. Boy Niang am na capacité daan ko, am na qualité daan ko, waaye ci kaw Balla Gaye nekk ku explosif, ci kaw Balla Gaye jug naan damay def li ma doon def, maa fi nekk une minute, 2 minutes, su jéemee loolu ñibbi. Mais su ñëwee bëre li mu war a bëre mooy ne tekk ne booy bii moo am pour prouver. Man damaa maanaam Balla Gaye dafa ràmm ba wër, Boy Niang day jéem a prouver, te Balla Gaye dafa confirmer. Ku confirmer ak ku prouver suñu bëggee bëre, ki confirmer moo ki prouver, ki bëgg a prouver moo war a ñëw prouver comme son nom l'indique. Balla Gaye, il a confirmé, il n'a rien à prouver ci lamb Sénégal. Balla Gaye bi mu daanee Yékini la wàccoog ñun. Képp kuy gor, Balla Gaye bi mu la daanalee Yékini lañ wàccoog ñun. Gis nga tey bu du woon Balla Gaye ba tey Yékini moo fi nekk roi des arènes, te tànk yi yàqu na bu yàgg, gaa yi ragal ko, mu naan noo gëw ma daanu, daan laa gëm. Napp gaa yi psychologiquement, ñi naan ay ñaanam laa soxla, ñi naan sama mag la. Balla Gaye ñëw ne xolal li Serigne Touba doon wax, xat topp ak kab la. Balla Gaye ñëw leen du tus na ñëw ñu bëree. Il nous a libéré. Mu ngi mel ne wala jooju Njaay rek bu mu ñaanee, bu mu taxawee ñaan indépendance, Balla Gaye loolu la defal mbër yëpp, dañ ko war a gërëm ci loolu. Non, man ngay wax, Yékini tamoon nañ ko fi dëmm ci làmb.
Damay reetaan, est-ce que xam nga
Non, Yékini tamoon nañ ko dëmm ci làmb.
Psychologiquement Yékini ñëpp la nappoon.
Tamoon nañ ko dëmm ci làmb.
Sénégal la nappoon Yékini.
Te jamono boobu daa nerf sciatique, tànk yàqu na bu yàgg. Mais psychologiquement bi mu bëri Gris Bordeaux, xam nga la gëw ma daan Malick, damaa bëgg mooy wax ak yow nga may xool, gëw ma daan, daan laa gëm. Gaa yi ruux daan doo dem si waa jàll baasu xaw ma nu ko daan riimee noonu, mais làmb moo neex waaye. Oh, ciao ciao. Làmb lépp c'est psychologique bës.
Billahi.
Lépp c'est psychologique. Modou Lo, Modou Lo boo gisee mu egg si fii si làmb, psychologiquement dafa napp yenn mbëri.
Mais
Modou Lo xanaa xamoo dem nañ ma di ko tam dëmm naan ay day ñëw sa kër ay guddeeg ay non, mais gars yi ñoo xorom.
Mais Kona, man sama gëm-gëm, man bu dee dëgg rek, Balla Gaye contre Yékini am na moment bu mu ruuxee. Mooy at bu mu sifflé, bu ñuy pile noonu, nga xool kanamu Balla Gaye, Balla Gaye di rey, man sentir naa ci Balla Gaye ni xaw na ruux.
Waaw, mais psychologiquement xanaa xamoo mbër moo gis muy ree ak mbër goo gis muy fecc lu bëri di day dàq stress bi, stress bi ne ci moom la bëgg a génnee. Des fois dafay am.
Parce que Balla Gaye combat boobu musuma ko gis mu am kanam googu, mooy coow na coow lu bari, mais jour boobu cër bu mu jox Yékini musu koo jox mbër.
Des fois nga gis mbër
Balla Gaawantu woon pour daan Tyson contre Yékini, na nga gis muy ree ci géew bi, mu xaw a kii, ma sentir ni Balla Gaye mii nee na ay waaye man li ma wax yëpp tey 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 nag sànni tàccu baa ngi nii.
Léegi Yékini xam nga moo pare. Eh Amadou, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, may ma 5 minutes, maa ngi ñëw, bul woote waat nag, dégg nga?
Dëgg la.
Buzz.
Mbër di nga ko gis des fois, mbër di nga ko gis des fois mu njaflax ci biir géew, wax ji bari loolu, muy jaabante di fecc, stress bi nekk ci moom, stress ak pression bi nekk ci moom la mënagul génnee. Ñu bëri nag dañuy foog ni dafa sawar tey, dafa ñëw am fit, fekk déedéet, dafa sentiragul boppam, dafa am lu nekk ci moom muy douter. Léegi il faut mu jéem a ambiance pour jéem a xool nan la évacuer loolu. Est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax?
Mais ci combat bi Kona, combat Balla Gaye ak Boy Niang, kan moo ëpp pression jamono ji ci ni nga analyser combat bi, ku ci ëpp pression?
Boy Niang. Boy Niang moo war a ëpp pression.
Ah bon?
Nee naa la ku confirmé ak koo xamante ni dafa bëgg a prouver. Yow Boy Niang lan nga, yow Balla Gaye lan la ay fansam war a xaaral ci moom si làmb? Lan moo xew? Koo xam ne bi mu amee 21 ans xaw ma la commencé bëre, 26 ans mu nekk roi des arènes, indil la bépp ndam boo xamante ni yow doon nga fa, maanaam bépp bu ñu ne woon buntu bu ñu ne woon du fi jàll rek, Balla Gaye daa ñëw jàll ko dem yoonam. Bërëm daanaka leen mu def ci làmb lu am lu mat 15 at su ko ëppul. Kooku lan la nit yi di xaarati ci moom? Il a déjà prouvé, il a confirmé.
Dara.
Kon Boy Niang bu dee moom, Boy Niang laa la wax, bu dee moom mbër la dëggante ak Njaay, pression bi ci côté am lay ëppee parce que moom dañ ko may chance am. Boy Niang chance bi mu am benn moroomam amu ko. Ama Baldé sax amu ko. Te pourtant Ama Baldé il est plus prouvé que tout le monde, mais amul sax loolu. Kon chance boobu mu am dafa war a mériter chance boobu. Làmb moo ko jox nag, Gaston jox ko, keneen jox ko ko, làmb moo ko jox. Làmb moo ko jox chance bi mu am, mu teel a dugg ci cour des grands ndax exploit bi mu def contre Sa Thiès, ndax exploit laa koy tuddee. Ci digganteem ak Balla Gaye lay xam ndax exploit la wala lu mu mérité woon.
Wala lu mu
Làmb laa lay wax, wala lu mu faroon la, parce que des fois day am jël for man ngay waxal. Mbër dina la daan te buñ la woote waatee nga daan ko 15 yoon, loolu day am. Ndax làmb benn jël la.
Man damay dégg yenn saa yi mbëri naan kii am na doole, kële am na doole. Est-ce que diggante Balla Gaye ak Boy Niang ëpp doole mën na cee feeñ?
Mbër, làmb laa lay wax, bës tegal sa loxo. Mbër boo ko mageewul 10 at, fu mu néewee doole nga néew doole. Su la mageewul 10 at, su la mageewul 10 at laa la wax, yéen a bokk génération. Te Balla Gaye mageewul Boy Niang 10 at, lu mu ko mag mag 5 at romb ko. Kon ñoo bokk génération. Fu Balla Gaye màggetee, Boy Niang màgget fa. Fu Balla Gaye fënaxee, Boy Niang fënax. Kon mbirum doole, Boy Niang waru ko indi ci biir làmb ji. Balla Gaye su entraîné, Boy Niang du ko ëpp doole ndax ñoo bokk génération, mageewu ko 10 at. Bës ku la mageewul 10 at, képp ku la magee 10 at nag mën naa màgget ngay am doole, waaye ku la mageewul 10 at jëm kaw, yéen a bokk génération. Te nit ki boo bokkee ak moom génération, fu mu téyee bant nga sukkootu fa. Kon ba maanaam teesu doole Boy Niang, Balla, Boy Niang bu ñu ko def ci xelam, bu ñu ko def ci xelam ay Balla Gaye dina ñëw du indi doole, déedéet. Li mu war a def mooy man maa am pour prouver. Boy Niang bu ñëwee, Balla Gaye bu ñëwee toll ni building, building la communal, sama yoon nekk si man, damay entraîner loo xam ne du indi lu supérieur lu ma indi. Boy Niang foofu la war a taxawee. Mais képp ku naan ko Balla Gaye jeexal na, màgget la, yaa ko ëpp doole, kooku buggul mu am ndam. Maay wax ak yow.
Ci sànq dama déglu ku mel ni Ahmadou Mada, nga xamante ne moom am na lu mu xam ci Balla Gaye 2 bu baax. Mu ne ñaari mbër yi bu ñu sëkkantee gaño jàppante, Balla Gaye mën na ko daan jël bu rëy. Bu ñu jàppantee ngemb, avantage kan la?
Xanaa xamoo ni yow kii nu mu tuddati sax, Beuz, Boy Niang, man de wax dëgg Yàlla, Balla Gaye mën na bëre lool, prouvé na si làmb lool, mais man jàpp naa ni Boy Niang dafa mën a bëre. Te dafa ko prouvé, ma gis ko. Boy Niang xeetu bëre yi muy bëre, bëreegu ko sax si làmb. Balla Gaye nag nee naa la, Balla Gaye nee naa la dafa confirmé. Kon Balla Gaye moom ay waxam kenn waxatu ko ci wàllu bëre. Waaye Boy Niang am na ay outils yu mën a daan moom. Bu ñu dégg def si gàll ci gàttal, am na ay outils yu mën a daan Balla Gaye 2. Balla Gaye mooy favori de. Balla Gaye mooy le meilleur, moo prouvé. Waaye nag xam ni Boy Niang am na ay outils ak ay argument wu bëre yu ko daan moom. Moom mu def ko ci boppam.
Techniquement, bu ñu jàppantee ngemb ñoom ñaar?
Man de wax dëgg Yàlla du ma ko bëgg. Man du ma woon bëgg man nag Boy Niang, man su ma doon Boy Niang du ma bëgg may Balla Gaye loxo droitam sëq sama geño wala boog, parce que Balla Gaye bu jàppee loxo gauche am sax day rocc loxo droitam xeex pour nga mën a sëgg loxo droite ba mën a dugg, parce que li mu bëgg yëpp bu ko bëggee am mën ko am ci loxo droitam ne sëkk sa geño, looloo ko gënal lu ko mën a am ci àddunaam. Balla Gaye même bu jàppee loxo gauche da nga koy gis mu rocc loxo ba di jéem a xeex pour nga siggi pour mu mën a roof loxo droite ba.
Pour nga gis Balla Gaye roof loxo droitam ci ngemb bàyyi ko di xeex, bariwul, bariwul, parce que loolu mooy acquis. Balla Gaye bu xasee ba am sa ngemb, bëtu ngemb, loxo droitam su jàppee, loolu mooy acquis ci moom. Day am acquis, mooy atu. Kon waaw, mooy atu la. Te nit ki boo ko bëggee daan, da nga koy xañ maninam. Exemple, Eumeu Sène, soo gisee Balla Gaye mënta de ko de bëreem, du sëq ci ngembam. Mos ngaa gis Balla Gaye sëq ngemb Eumeu Sène? Làmb laay saabee ñu noonu ci bëre Eumeu Sène. Làmb laa lay wax.
Dégg naa.
Boo gisee Eumeu Sène, làmb laa lay wax de, soo gisee Eumeu Sène booy Balla Gaye 2 mënu ko daan, mooy daf koy xañ lépp luy ngemb. Jaral na ko mu génn saaku yi. Xoolal seen ñaari combat yépp, Balla Gaye bu mëbee, Eumeu Sène day def retrait de corps, def déplacement, tàllal arrêt, wala mu mépp indi laawam, ñu daw daje. Ba léegi nii Balla Gaye ñaari combat la bëreeg Eumeu Sène, ba léegi jàppul ngembam. Bëre baa ngoog. Boy Niang loolu la war a bëre, jeex na. Balla Gaye 2 boo xoolal, demal après man dama lay wax, man xamal ma dama naan la maa fekkee bakkan lay laaj, dama lay wax boo paree demal nga seetaan ñaari combat Eumeu Sène yi bëri Balla Gaye yëpp, ndax Balla Gaye téye na ci ngemb Eumeu Sène. Premier, deuxième, premier combat bi dañoo jàkkaarloo, mu mépp mu xajal ko fa, ñu daje, mu aj loxo yi eto ko loolu ko caxabal mu jeex. Balla Gaye ngi doon jéem a jàpp di làmb, Eumeu Sène aj loxo ya. Eumeu Sène dafa njool, dafa gàtt, mais wet yi dañoo xaw a gudd. Moom ay wet la njoolee, tànk yi dañoo gàtt, loxo yi gàtt, mais ay wet la xaw a njoolee. Dafa am ñu mel noonu. Dafa am ñoo xamante ni ay ndaama lañ, mais seen loxo dafa gudd. Ku mel ni Modou Lo, ndaama la ci ay wet, waaye ay loxoom dañoo gudd. Atu la. Waaye baal Eumeu Sène ndaama la ci ay cër, waaye ay wetam gàttuñu. Làmb laa lay wax. Ñaari làmb yu mu bëreeg Boy Niang yëpp, ba yu mu bëreeg Balla Gaye yëpp, da koo tere ngembam Eumeu Sène, ne ko doo ko laal. Premier, deuxième combat, Balla Gaye daa mit, ñu daw jàppante, Eumeu Sène génn saako yi, ñu delsi. Bi ñu delsee ci la ko bal dëbb ko ñaari naax. Balla Gaye xelam dem ca caxabal ba mu ko caa wax loon, mu mbot ko mbot mu ñorul surux. Làmb laa lay wax. Eumeu Sène bi mu centré ne Eumeu Sène dugal na ko ñaari naax yi, xelam dem ca la ma demoon, ndax Eumeu Sène tànk yi dafa las, pour mu lonk la caxabal dafay mel ni kele, dala koy lonk ba pare te doo ko yëg, te caxabal koy arrière lay bañ. Man ngay waxal. Balla Gaye yëg ni kii dëppaat na ma ñaari naax te mënumaa sëq ci ay geñoom, naa dem ak moom mbootum jol-jol. Loolu la ñuy wax mbootum jol-jol ci làmb. Loolu tàkkalikoo la mën ak njaax, ku la ko boot bëggu laa daan. Làmb laa lay wax. Da dag may bàyyi baa ñu njaax, ñu arbitre woote waat. Loolu la doon xalaat.
Loolu dafa leer, mais Kona kon dégg
Eumeu Sène nag suruxal ko nag, ne ko dañ fiy jóg.
Mais li ma bëgg a dégg ci yow Kona mooy ban avantage la Boy Niang am te Balla Gaye 2 amu ko?
Avantage yi Boy Niang am mooy Boy Niang dafay xool di xeex, am arrêt de gauche, am retrait de corps bu doy waar, ba pare dafa fit, dafa vif. Balla Gaye li muy gaaw gaaw, Boy Niang ko gën a gaaw. Bukki timis la, soo ko dàqee sa gétt, man ngay waxal, soo ko dàqee sa gétt bul tëdd, day ñëwaat. Làmb laa lay wax. Balla Gaye 2 lu muy gaaw gaaw gaaw, Boy Niang ko gën a gaaw fuuf. Maay wax ak yow. Ba pare Boy Niang dafa maanaam dafa méfiant. Xam nga Balla Gaye dafa nëba maye la quoi. C'est que Balla Gaye loolu mooy charme am. Balla Gaye sóoraalewul lu bëri, maanaam never give up, dafa maye. Te Boy Niang il est méfiant. Boo gisee làmbam yi di diire, ngay gis tànk yi baa bëri, il est méfiant. Léegi nag boo dama ne la Balla Gaye 2 laa leneen lu mu bëree lu dul na tàcc toog ci ay tànkam, xam ne indi na doole, xeex xeex bu jaar yoon, bañ a décoller. Maanaam Balla Gaye 2 ay tànkam ak suuf si waruñoo sot, waru déco, man waru am air. Balla Gaye dafa war a suul ay tànkam. Mais heure bu tëbee comme yooyu muy def noonu contre Gris Bordeaux, di tëb di dem di dóoru jéeg di koy gis muy tëb di laay, loolu bu ko defee day jeex. Parce que Sa Thiès moo gën a frais Boy Niang fuuf fuuf fuuf, moo gën a frais astafurlah Balla Gaye ci wàllu jeunesse. Gis nga bi mu defee loolu, Boy Niang dañoo bi ñu bëree, parce que Boy Niang dafa maanaam dafa vif, ba pare dafa efficace. Maanaam bu doon joueur la, attaquant mooy du raté occasion. Yow mës ngaa gis ci làmb Boy Niang raté occasion?
Musuma koo gis.
Boy Niang jàpp na ko, rëcc na, dégg nga ko ci làmb. Kaay te Pape Sène laa koy commencé wàcc ci dolfu, dëbb ñaari naax lonku ca xabal, jeex na. Benn óola combat Boy Niang yëpp fu mu bu demee ba jóg, bu jugee benn óola. Dama nga xoolaat histoire Boy Niang ca Pape Sène, ñoom dolfu, wàcc ci Saka Dior, wàcc ci Les deux, wàcc ci Touba, ku mu ci jekku laa la wax day jeex. Te loolu mooy efficacité. Maanaam képp ku ci jàpp ci atu Day jeex. Te loolu boo koy wax, moom mooy efficace, mooy Lewandowski nga xam ne moom dugal moo ko moom. Loolu mooy efficacité. Te Boy Niang, Yàlla may na ko loolu, mooy heure bu jugee bay dem, su demee day maanaam dafay atteindre objectif am. Léegi nag Balla Gaye 2, pour mu mucc ci loolu, lii lay def mooy que xam ni Boy Niang moo war a prouver, moom confirmé na. Dama lay wax, te daa dugg ci këram daan rakkam, même bu waxuma sax ñu daan géejawaay, mais daan bi mu daan Sa Thiès rek, Balla Gaye loolu war naa tax mu toog ci ay tànkam, bëri stratégie ak expérience, bëri stratégie la ak expérience. Boy Niang ñëw bëri jeunesse am, làmb ji neex. Mais Balla Gaye su bëggee jël bëri jeunesse bi, Boy Niang bëri expérience bi, ñu ngi bire dina ko daan jël bu rëy te du ko mën de.
Ni ma la ko laajee ci Boy Niang, dama la laaj lan la Boy Niang am muy avantage ca Balla Gaye amu ko, lan la Balla Gaye am muy avantage ca Boy Niang amu ko ci cadre bëri xeex gi yëpp.
Avantage bu Boy Niang mooy que dafa mën a xeex ba pare, dafay benn bennal, te buy dóor da lay bàyyi maanaam réaction.
Dama ne Balla Gaye, ban avantage la Balla Gaye am te Boy Niang amu ko?
Waaw, Boy Niang laa wax. Avantage bi Balla Gaye am mooy Balla Gaye daa nekk roi des arènes, toj fépp, te Boy Niang tojagul fépp, nekkagul roi des arènes. Loolu dafa doy avantage.
Mais loolu ci man.
Loolu lu muy prouvé, waaw.
Bëre ba ak ca xeex ba, techniquement, waxuma tactiquement.
Techniquement loolu laa la, techniquement ba loolu mënu caa génn, ndax ku daan Yékini, technique fa la yem. Non, il faut que mu leer, ku daan Yékini egg fi mu egg ci làmb, technique fa la yem. Kon taxaw ko naan ay Boy Niang moo ko ëpp technique, day mel da nga ko faral. Mais atu yi, kenn ku ne dafa am atu ci combat bi. Xanaa xam nga mbër di nga ko daan te mënoo ko. Balla Gaye laa la wax, su juumul kenn mënu ko ci làmb, su amee doole kenn mënu ko ci làmb. Mais nag dafa am loo xam ne soo ko xañee yaa ko mën. Te Boy Niang bu xamee loolu ba xañ ko ko, da koy mën keroog jour le 1er janvier, da koy mën daan.
Loolu mu doon, loolu lan la?
Mooy Bombardier li mu ko defee. Bombardier, gisoo li muy bëree Balla Gaye? Xanaa gisoo Bombardier li muy bëree Balla Gaye, moo ko Eumeu Sène li ñuy bëree Balla Gaye? Xam nga sax booy Balla Gaye, Bombardier sax mën nga ne Bombardier sax, xam nga xamoo Bombardier fi mu toll nii ma ngeen a Balla Gaye 10 ans. Xanaa xamoo Bombardier, Balla Gaye, Bombardier waru ko daan. Xanaa xamoo loolu?
Mais est-ce que Boy Niang am na poids yu ak masse bu ñooñu am?
Waaw, non, bo Balla Gaye bo pour Boy Niang daan ko moom, ba Boy Niang soxlawul masse pour daan Balla Gaye. Moo tax Boy Niang, xam nga la mën a daanee Balla Gaye buzz mooy Balla Gaye ñëw bëre nam daan bëree ak ñoom Gris Bordeaux, di naaw, di dóore, di comme ni Sa Thiès def rek. Xanaa xamoo Balla Gaye ak Sa Thiès ñoo nuroo bëre? Xanaa xamoo loolu? Ñoo benn bokk benn morphologie de combat, formule de combat. Benn atu la ko Balla Gaye ëppalee mooy Balla Gaye day mbot pied gauche, di mbot pied droit, te loolu exception la ci làmb. Pour nga gis mbër mu am atu di mbotee ci pied gauche am comme que di mbotee ci pied droit am, Balla Gaye moo am loolu. Exemple Coly Faye, Balla Gaye ci pied droit am la ko mbot. Tyson, Balla Gaye ci pied droit am. Mais boo demee xool ay Boy Sey, ci pied gauche am la leen mbot. Maanaam Balla Gaye moo am loolu si làmb, mooy nga làmb ko gauche mu indi la mboot. Ak pakala bi nekk États-Unis jamono ji, sama xarit, sama doomu ndey, moom it am na loolu ci làmb. Kooku maa ngi moom ànd nañ fu nekk bëre ji. Pakala bu Lamsaar sama xarit la, su ma wëlëree, mu ngi États-Unis di liggéey. Làmb dafa mën a fen, ku mën a bëree ngi noonu. Kooku xoola ñaari tànk yëpp da ciy mboot, kooku day bëre bay naaw ci làmb. Ci moom, à part Balla Gaye, moom laa gisoon muy def loolu. Dañ daan contact ba guddi maag moom. Kooku moo xam man maay kan, man maa xam mooy kan. Ñaar ñooñu ci làmb bokk mën na am, am na ñeneen, mais Balla Gaye ak Pakala bu Lamsaar laa gis ñuy mbotee deux pieds, gauche ak droite, boo leen laal ñu indi la. Reug Reug la mujjee daan Kaolack, moom Pakala boobu, kon champion la. Kon Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 ëpp ko atu ci làmb yombul, dafay juum nga daan ko, dafay am si tactique. Nee naa la Balla Gaye 2, Boy Niang su koy daan rek tactiquement la ko mën a daanee. Techniquement bi yooyu du am, parce que am pour erreur de maanaam dafay def comme ni tey mu war a comme kii équipe nga war a football bloc bas, nga war a football bloc bas de renforcer sa défense, def cinq défenseurs, nga def cinq attaquants, daal di dem di attaquer ji. Dafa am match yoo xam ne waroo attaquer, da ngay def bloc bas, jox ko sa adversaire bal bi mu joué, nga profité ci ay erreur am, mooy football ak moom ay contre attaque, comme Maroc li mu football ak Espagne. Bloc bas la def, bàyyi Espagne ak bal bi, man ngay waxal. Parce que atu yi ci offensivement, atu yi ci kii la nekk. Maanaam loolu la Balla Gaye, Boy Niang war a bëre, mooy moom Balla Gaye bloc bas la war a bëre moom ba Boy Niang. Waaye su dof dof loo moom ba ñëw ne moom mooy bëre offensivement, Balla Gaye, Boy Niang day bëre bloc bas, juum loo ko juum, maanaam ci biir erreur Boy Niang mu daan ko dem ñibbi. Lu garaaw laa lay wax nag. Su ko jiitoo, gis nga, su ko jiitee ci wetam yooyu, lu muy mën a mboot, Boy Niang dina ko daan baa mu wër ko ndomb. Lii man maa la ko wax. Lii bu fekkee loolu amul, bu ko sàccee dina ko tegal 16 baa mu wër ko ndomba. Loolu man maa la ko wax.
Loolu
Te bu jéemee mbot Boy Niang, Boy Niang mën na koo sërëxal ñu ànd ji. Dafa mën a bëre. Li Balla Gaye war a bëre mooy lan?
Mooy erreur yi mu war a def, yi mu def ci Gris Bordeaux, gis nga ko, gis naa ko. Ñaari combat moo Gris Bordeaux yëpp dafa def ay erreur ci biir bëre. Moom bu ba Bombardier aussi dafa def ay erreur ci biir bëre. Loolu su ko defee ak Boy Niang, Boy Niang da koy daan. Lii man maa la ko wax te nga bind ko. Li muy def rek mooy toog ci ay tànkam, fausse garde lay bëre, garde normale lay teg. Boy Niang fausse garde la. Kon Balla Gaye, Boy Niang Sa Thiès moo dellusiwaat. Mooy morphologie de combat bi Boy Niang, Balla Gaye, Sa Thiès di bëri yëpp, moom la Balla Gaye di bëri. C'est que Balla Gaye daf ko gën a am assurance Sa Thiès. Loolu rek sax, loolu sax c'est normal, parce que maturité bi Balla Gaye am léegi, bo Sa Thiès amagu ko, xëy na peut-être eggagul foofu. Mais maturité rek ak assurance la Sa Thiès ëppalee la Boy Niang kii Balla Gaye ëppalee Sa Thiès. Mais bu dul loolu, morphologie de combat, tactiquement ak fëgg bi ak ni ñuy tëbee di dóor ji, ñun di dóor. Xanaa xamoo Balla Gaye buy dóor day tëb? Xanaa xamoo loolu? Te Boy Niang loolu rek la bëgg. Balla Gaye buy dóor loxo droitam bi day tëb, day jóg. Bi def na ko mook Modou Lo, def na ko mook Gris Bordeaux deux fois, def na ko mook Bombardier. Te loolu bu ko defee Balla Gaye, su ko Balla Gaye eggee foofu day jeex. Su ko astafurlaa, su ko Boy Niang eggee foofu day jeex. Parce que Boy Niang, loolu du ma la ko wax parce que daf kaa prouvé. Képp ku mu mës a egg fu la neexul, du arbitre bi du woote waat. Dem leen ngeen seetaan arbitre su boy arbitre kii archive bu Boy Niang. Képp ku mu mës a xool la ba seppale ne la dagat egg la fu mu la war a egg, arbitre du attewaat, day jeex.
Ci bésub le 24 décembre ci arène nationale, bëri na ay combat yu fa war a am ginnaaw Gàmmu Gueye ak Tafa Mbër. Du xam ngeen Eau Chaude, doomu yaraax bi, ndaanaan bi, dina fa jàkkaarloo ak tarkindaa bu xees bi, caatu fora. Grofil dina fa jàkkaarloo ak titulaire bébé Elton Milkzo, caatu Jolof ak Candela, Taala Gaynde, Petit Baye Fall, Marley ak Guy gi, Boucher 2 Léopold Benteñe, doomu Kër Mbay Fall, Gris ak Petit Modlo. Mbokk yi, lamb jooju nag pay per view la, en live ngeen ko mën a am ci seen affiche.com.